Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo te ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xaban, di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj luy atteeb fuddanu ci góor. Waaw, góor de fuddanu bu dee ci ay loxoom wala ay tànkam te faju waralu ko, du dagan ci moom. Ci mazhabu Imaam Malik dagan na mu fuddanu ngir faju ci ay tànkam wala ay loxoom. Waaw, am na wéradi yoo xam ne wax nañ ne fuddan da koy faj, waaye bu dee ngir taaru rek loolu daganut ci góor. Jigéen loolu ci taaru jigéen, jigéen ña ko jagoo. Amma fuddan kawaram gu bijjaaw ci sikkim wala bopp nag dagan na, bu fekkee da koy soppi ci fuddan te bu mu doon lu ñuul, nga xam ne bu noppee du ñuul, te jóge ci weex jëm ci xonq wala mboq wala weneen melokaan daal, loolu lu dagan la. Waaye bu dee fuddanu ngir taaru moom ci loxo wala ci tànk daganul ci góor. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am sajaada boo xam ne dañ ca dessin Jérusalem, nee na ñu bari di ko teg Quds, te moom muy laaj ndax julli ci dagan na. Waaw, sajaada bu am ay nataal julli ci dagan na, waaye nag gënut moom. Maanaam bu dee jëmmi julli gi, julli gi dina wér bu fekkee ne nit ki def nañ ko war defee, waaye nag nataal yooyu ñu ci def nga xam ne mën naa jax-jaxe xel nit ki, mën naa tax nit ki di xalaat yeneen lu wuuteeg fi ay xalaatam war a jëm buy jullee. Loolu moo tax gënut nit ki di julli ci sajaada boo xam ne dafa am ay nataal yoo xam ne mën naa jax-jaxe am xelam. Waaye nag julli gi moom mën naa wér bu fekkee ne li julli gi laaj lépp def na ko te sajaada bi laab na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ab laago ba mënta jàpp, mënta tiim, xam ne mënul ko boppam, kooku luy àtteel? Bu ko mënalul boppam te am ko ko mënal, na ko kooku defal. Benn mu di ko def ngir Yàlla, wala mu di ko fay mu di ko defal, bu fekkee am na lu ko fay wala loo koy war. Su ko mënalul boppam, amul kenn ku fa nekk ku koy defal nag ba waxtu wa jàll, dañuy jàpp ci mazhabu Maalik ne kooku julli ko wàcc na ko. Yooyu atteb ndax dañuy wax ne daa bokk ci sarti julli ngir mu war nit day mën a laab. Li lëng ci mazhab bi mooy ku amul ndox, amul fu mu tiime ba waxtu wa jàll, waxtu wa da koy wàcc. Kon saa yu amee ku fa nekk ku mën a jàppal, mën a jàpp, su mënta jàpp te ngir wéradi wala ndox ma di ko lor, nañ ko tiimal, bu defee mu julli na ma ne. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na sëy boo xam ne cen ga lañ ci joxe matul 3 dërëmi yoon, ndax sëy boobu dana baax? Waaw, ci mazhabu Imam Malik day ab sëy du wér lu dul ne cen ga dañoo joxe la ci gën a néew. La ci gën a néew nag mooy rubu dinaar wala lu tolloog moom ci xaalis, te mooy 3 dërëm ci jamono yi ñuy wax loola. Jamono yi ñuy wax loolu 3 dërëm ak rubu dinaar ñoo tolloo woon xiima. Léegi nag dañoo sore lool, dafa mel ne xaalis amatut xiima, or nag day wéy di garder xiimaam bi mu amoon. Moo tax borom xam yu bari dañuy wax ne léegi yooyu ñu daan natt ci or ak xaalis, léegi ci or lañ koy natt. Bu dee asaka masalan, dañuy wax 20 dinaar yi nga xam ne moo doon asaka, tolloo woon ak 200 dirham, te léegi ñu sore lool ba jéggi dayoo. Kon rubu dinaar mooy aqallu sadaq. Rubu dinaar ci réew moo nekk mu ne boo laajee rubu dinaar benn gramme or la ak sumunu gramme lëf. Su ko defee loolu njëgg mi yar ci xaalis réew ma nga nekk lu toll noonu la ñuy jàppe. Kon mooy li gën jaa néewi cen loo xam ne ab sëy du wér ci masab Maalik tu joxe wuñ ko. Suñ ko façon ci sëy ci lu ko yées, dañuy wax ne nañ ko mottali. Buñ ko mottalee sëy bu wér, buñ ko nunguta mottali nag dañuy sëy bu du wér. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy atteeb nit ñi ni ñuy soppee ab jataay ci barabu jullikaay yi. Masalan buñ jullee farata ba noppi, bu ñuy naafila di tuxu feneen. Waaw, loolu de daa bokk yi li ñu sopp ci waxi boroom xam-xam yi, ndax nit ki fi muy taxaw di julli da koy seere bu ëllëgee. Ñu bëgg barab yi lay seere bari. Lu tax boo jullee ci barab, boo julliwaat nga tuxu beneen barab, loolu dañ koo sopp. Wala boo tuxu ci nga wax, Ndax dañu bëgg daal julli ñaari julli yi nga xàjjale leen dara. Li gën nag mooy nga xàjjale leen tuxu feneen, waaye boo tuxuwut te wax ak nit it door a jóg ba tey baax na. Loolu lu borom xam tànn. Tuxu gi it nag bi ci gën mooy nga tuxu dem ba sa kër, ndax naafila yëpp ci dul tahiyatul masjid ak jullik fajar ci masabu Imam Malik defe ko sa kër moo gën. Xam ne kon da ngay jiital, nga jiital ko sa kër, boo duggee ci jàkk ji def tahiyatul masjid bu dee waxtu wuñ ko sañ a def, bu ñu sëlmalee nga dem sa kër naafila. Bu fekkee nag jàkk ji nga bëgg naafila, kon nga tuxu ci beneen barab wala nga wax ak nit bala ngaa jóg di naafilawaat, loolu la ñu sopp la. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor ñaari soxna, waaye da leen wax ne ku ci tukki bu la fi takkusaan fekkut sak ay da koy jox ka ca des. Muy laaj li atteb loolu. Waaw, ay soxna de bu ko nit yoree dañoo santaane maandu seen diggante ci seeni ay. Ay nag mu ngi tàmbalee ci guddi, li ci cosaan dëgg dëgg guddi gi la, waaye guddi ak bëccëg. Ki aaye daal bu jant bi sooyee fa la ayam di tàmbalee ba xum yam ci ëllëg sa. Noonu la war a demee. Bu fekkee nag moom moo jubóog waa këram ci loolu, ndax yooyu it luñ ci jubóo rek lislaam da koy nangu. Ñëpp buñ ci àndee, bu fekkee ñoom ñëpp ñuy tukki lañ, ñu xam ne ay gi kat timis la war a tàmbalee, te xëy na ngir nga mën a waaj waajtaay war takkusaan dala fi fekk. Bu ko defut xëy na waajtaay ba nga war a waaj ngir ay ga tegu ci yoon doo ko man. Bu ci juboo loolu seen mbir la, waaye daal li war a am moom mooy ay gi jant bu solee tàmbali ci dëgg-dëgg. Ki war a aye daal bu jant bi sooy bu ko fekkee moom ak ayam, bu ko fekkut nag mel ne ma ko xaj boppam, bu fekkee ci coobare boppam la demee. Su boobaa góor gi sañ na ko jox keneen, ndax ay moom doonul lu ñuy fay bu jàlla it. Waaye su waxtu wu jotagul nag moom moo ko moom. Kon ngir wax ne bu ko fi tàkkusaan fekkut da koy ñàkk, day fekk ñoom ñu juboo ci mu door a sañ a wér. Waaye nag waxtu wi nga xam ne ci lay tàmbali mooy jant bu so moom, su ko fekkut moom day mel ne moo xañ boppam ak ayam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dañ ko opéré woon dara ko sangu, nga xam ne day fomp yaram wi rek, léegi nag sangu farata war ko, muy laaj nu muy sangoo. Waaw, bu saxee ne sangu farata de baaxut ci moom ci wér-gu-yaramam, kon day bàyyi sangu ko tiim, bu julli jotee day tiim ba muy mën a sangu mu sangu. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na kuy jiite ay nit ci julli, ndax ilimaan ji day yéene jiite nit ñi wala déet? Waaw, ci mazhabu Imam Malik day ilimaan yéene jiite ci ñeenti barab rek la koy ware, ndax day yéene julli farata moom, waaye yéene waale ci jiite nit ñi nag du ko war lu dul ñeenti julli yoo xam ne faw julli mbooloo la mën a amee lay doon, muy ajjuma. Julli ko ajjuma day yéene julli, yéene jiite mbooloo mi, bu ko deful julli ko du baax ci kenn ci ñoom, du baax ci moom, du jàpp ci imaamam bi. Naka noonu julli gu ñuy boole timis ak gee bu doon taw, ñu leen di boole faw bala ñoo julli timis, ba ñuy julli timis la ñuy yéene boole ko ak gee, waaye buñ julli woon timis ba noppi muy taw duñu sañ a boole. Naka noonu julli ragal bu nekkoon ci xare di boole, ñu xam ne ilimaan ji day jiite ñaari mbooloo, jiite ñi benn rakka wala ñaar rakka, mot la ñuy def foofu day yéene jiite. Ak ilimaan ji doon jiite bu mu yàgg mu am ngànt dem xëcc kenn, kooku di ko wuutu, kooku di ko wuutu day yéene jiite li ci des ngir jullig maamoom yi topp ci mën a wér. Waaye bu yéenewul jiite, xanaa àggale julli gi rek jàpp boppam kenn koy julli, ku topp ci moom sa julli du baax. Kon ci ñeenti barab yooyu la ñu wax ne ci la ilimaan war a yéene jiite: jullig ajjuma, bu julli gu ñuy boole timis ak gee, jullig ragal ak ku ñu wuutal ci biir julli. Julli ci des nag ilimaan bu yéene wut jiite yi du sa julli gu baax. Nit mën naa kabar fen di julli, am ku ko seen ñëw taxaw ci ginnaawam julli, yéene roy ci moom, suba day am julli mbooloo, donte ki ilimaan ji mën naa ba yëg sax ne am na ku mu doon jiite, waaye ki ci ginnaaw moom bu ñëwee yéene roy ci moom julli ga dana baax.
Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne tisbaar ak takkusaan ci misaal da koo faat ba timis jot, nee na buy fay julli yooyu, ndax bu jullee timis ba noppi day def baaqiyaatu saalihaat door a fay tisbaar, def baaqiyaatu saalihaat door a fay takkusaan, def baaqiyaatu saalihaat. Waaw, liñ sant loolu mu wax de, bu fekkee dafa amee jul boru tisbaar takkusaan ba timis jot, du julli timis, day njëkk fay bor yi door julli timis. Wax ci masab Maalik, koo xam ne da nga amee bori julli yu néew, te mooy juróomi julli mbaa lu ko yées, Juróomi julli mbaa lu ko yées. Su boobaa da ngay fay bori julli ya, door a julli julli gi teew. Kon donte bu noppee yi muxtaarum timis raw ko it, loolu la war a def, day julli tisbaar, bu sëlmalee julli takkusaan, bu sëlmalee door a julli timis. Bu fay bor yi nag, daf farata ji moom lañ jiital ci def yi ñu sopp yi, baaxeetu saalihaat dañ ko sopp. Kon mu julli farata yi ba noppi, baatam mën a teggi ko ci àq ji koy yi ñu koy topp moo gën a wóor, ndax xamul lu Yàlla dogal ci diggante bi. Kon mu def farata yi, bu noppee ba julli timis nag def baaxeetu saalihaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa ne woon ci dëkk 29 fan ci weeru Shaabaan, nee na gisut weer wi. Am na ku mu waxoon rek ne ko bu weer wi feeñee nañ ma ko wax, nee na kooko fàtte ko wala waxu ko ko, xëy ba bëccëg jot mu jàpp ne tey la 30 ci weeru Shaabaan, bu nee bëccëg nag la yëg ne weer wi feeñoon na. Muy laaj moom nu muy def, ndax day woor wala day wéy jàppale ci des, wala ak ndax dana fa bis boobu. Waaw, kooku di gàttañ li ñu def mooy fi jamono toll léegi moom, guddi gépp nga umpale ne weer yi feeñut yombut. Bu fekkee ma ngay déglu ay xabaar, di topp rajo yi wala muy xool internet bi moom, dana mën a xam ci saasa dëkk bi mu dëkk wala dëkk yi ko gën a jege weer yi feeñ na fa wala feeñ fa. Loolu lu jàpp ni la léegi. Kon ku ci def tuuti yitte rek mën nga ko xam. Ak lu mën a xew, nit ki bu yëgut ne weer yi feeñ na ba bëccëg, saa bu yëgee ne weer yi feeñ na daa war a jàpp la ca des ngir warmal bis bi, bàyyi lekk bàyyi naan ba jant bi so. Du tey it bis boobu da koy fay. Bu lànkeen nag ne lekk continuer lekk naan te tey ko, kafaara moo koy war ci benn bis boobu. Waaye bu jàppee li ci des nag, xam ne waxtu yi mu ko yëgee la jàpp, àggale, bu weer wi dee mu fay benn bis boobu, loolu moo koy war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne na ko ñoo xam ne dañoo am seen mbokk moo xam ne dafa duggoon ci gaal yi dem. Nee nañ nag gaal googa ñaari nit daal ñoo ci rëcc, bañ leen gisee dañoo wax, kenn ka daa wax ne gaal ga dafa diig, ñi ci nekkoon ñëpp dañoo suux ci gaal ga. Muy laaj loolu seeni mbokk ñoom loolu leen war ci seen mbokk moom. Waaw, bu wérloo xabaar yooyu day xam ne gaal gi demoon na ci géej gi, kookee ñu wax lu wóor mu xam ne gaal gi suuxoon na, te xam nañu seen mbokk mu mënutoon a féey, wala ba fam suuxee nit mënta féey ba mucc, su boobaa day jàpp ne ko faatu la, mën nañ ko jàppee ko faatu, ñaanal ko Yàlla. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku dem bitim réew am yàgg gu fa ba am kayit yu mën a liggéeyee, nee na mu am ko ko abal ay kayit mu ciy liggéey, muy laaj atteb loolu. Loolu bu fekkee ne maanaam day jël kayit yoo xam ne dañuy jàpp ne ka moom kayit yooyu mooy waa ji, nga xam ne moom tuwa wala yor, loolu moom lëntal la, ab jullit du lëntal. Wax lu wérut la it, ndax nee nga maay diw te doo diw. Nit ñi dañ leen a sant bu ñuy wut ñu rafetal ni ñuy wute, mooy lépp looy wut it nga xam ne rafetal wutin wi, ndax la ci sa wërsëg moom faaw nga jot bala nga faatu. Kon jërul ñaawal, bokk na ci ñaawal nag wax lu amul ngir am, wax lu amul ngir bëgg a am. Fekkee ne këyit jàmbur yi nga yor moom xam nga ne du yow, te yow dañ lay jàppee ne diwa, foo dem diw moom ngay wane ne moom nga te doo moom, loolu ab jullit du ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nit koo xam ne dafa am kum jëndaloon ab terrain, nee na waaye di ko fay ndànk-ndànk ba mu mat, nee na mu ne fa téye terrain ba mu yàgg, xam naa ay soxla dab ko mu jaay terrain ba, bu ko borom soxlaa nag mu ne ko jaay naa ko. Muy laaj ba xam ndax terrain bi bu ko jaayee lam ko ko jaay woon moom ba mu ko koy jaayee loolu la koy fay, wala li muy jar bi ñu ko jaayee bu mujj gi. Waaw, terrain bi jàmbur la jaay, moom lim jaay moomu ko. Li ko war dëgg-dëgg mooy delloo terrain bi. Bu fekkee ne ki moom terrain bi bëggut soxlawul njëg, kon li waroon rek mooy moom borom terrain bi jëlaat ab terrain moom mu dem wutaat xaalis delloo ki jëndoon, ndax ki jënd lim jënd baaxut, ndax alali jàmbur boo ko jaayee te borom andu ci jaay bu baaxut, ci sariya jaay bu baaxut. Faaw borom ànd ci mu door baax. Bu ci àndee nag moom mooy ab terrain la ko jaayal, kon li terrain bi jar la koy jox, waaye du lam ko jënde woon. Ndax léegi moom moo ko moom, bu njëg gi soppi ko ki ko moom la soppi ko. Kon bu ko jënde woon 3 million, xëy na jaayee ko 6 million, bu neexee borom benn mu jëlaat ab terrain moom, waa ji dem lijjanti waa 6 million delloo ko mu ko jaayoon, ndax alal jàmbur la jaay. Wala borom terrain bi nangu njaay mi wéyal ko, waaye da ko jox xaalisam, subaa na ko jox 6 million yi mu ko jaayee. Wallahu taala alam.
Mbokk mi la nee na koo xam ne dafa ne ci dëkk ak seneen soxna soo xam ne dub jullit, waaye nag moom Sénégal dëkk nee na, waaye ñu ngi ci meneen réew, jubóog soxna sa ci nii da koy takk. Nee na soxna si moom waa ji mu yable fii ci Sénégal joxe aw turu ndaw si ngir ñu bëgg ñu may ko ko, muy laaj àtte loolu. Waaw, jigéen ji nga xam ne du jullit de moom ab jullit sañu ko maye, loolu la ñu xam. Ay mbokkam ñoo koy maye mbaa fa mu dëkk seeni luwaa ñu maye ko ci. Bu demee fa maire ya wala fa ñuy fase sëy ci ñoom daal, bu fa dee mën nañ ko ko may, wala ay bokkam may ko ko, wala ñu mbokkal diini. Waaye ab jullit du amul kilifteef ci koo xam ne yéefar la. Kon kii dëkk Sénégal mënu ko may, mënu ko maye. Bu doon ab jullit nag bu tuub dugg ci lislaam moom, te ay bokkam tuubuñ, su booba mën nañ ko maye ci wilayatul islam, waaye jullit mën nañ ko maye. Waaye ginnaaw du jullit moom, ay bokkam wala ñu bokkal diine wala réew moom nekk seeni luwaa yi fay àtte maye mën nañ ko caa fas, waaye ab jullit du ko maye moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax nit mën naa def lu listixaara. Waaw, listixaara gi ñu jàngale ci sunna day nit ki mën na koo defal boppam, mën naa gis nit ku mu wóolu ku am yaakaar ci moom mu defal ko ko. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ku mu lebal 2 million, waxtu génne askaam nag jot na te xam na ne it kooko dana ko fay, ndax buy wàññi alalam ngir génne ko asaka da ci wàññi waale 2 millions yooyu wala déet? Waaw, bu fekkee ne xam na ne dana ko fay te waxtu fay ko jot na, waa da koy wàññi waale. Bu doon nag loo xam ne bor bu jëm déwén la masala, déwén la ko war a fay ak seegut, kon du ko wàññi waale. Bu dee koo xam ne wóoru ko ba xam dana ko fayam déet, du ko wàññi waale. Waaye ginnaaw xam na ne dana ko fay it te waxtu fay ko jot na, suba buy wàññi alalam da koy day limaale 2 millions yooyu génn waale ko asaka. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nit ku yore janaaba ndax dagan na muy déglu alxuraan ak di ko jàng ngir jublu ci léemu. Waaw, déglu alxuraan moom terewuñ ko yor janaaba, waaye laal ko la ñuy tere ak di ko jàng. Jàng gi it may nañ ko ci nag ay aaya yu néew, benn aaya wala ñaar aaya yu néew ngir di ko léemoo waaye ngir di ko tegtala, loolu dagan na ci moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy sabab mujj gu ñaaw ci doomu aadama ak luy sabab mujj gu rafet. Waaw, bokk na ci li boroom xam-xam wax de ne dana sabab mujj gu ñaaw mooy def aw ñaawteef di ko nëbbu. Nit ki nëbbu aw ñaawteef wéy di ko def, mën naa jural jaam bi mujj gu ñaaw. Waaye liy jur mujj gu rafet nag mooy sax ci lu baax, di sax ci lu baax, ci lu feeñ ak lu nëbbu. Loolu dana tax nit ki Yàlla defal ko mujj gu rafet. Waaye am ñaawteef yi muy def di ko làqatu def moom bàyyiwu ko, loolu mën naa sabab jaam bi am mujj gu ñaaw, wal yaasu billah.